Leen jërëjëf Serigne Saliou. Baay Saal kuy murit lii war na la ngay sant Serigne Saliou, cant gi war na ku ne ngir cant moo ko jago. War na ku ne kuy murit jógal taxaw di sant Serigne Saliou, cant gi war na ku ne ngir cant moo ko jago. Waaw waaw.
Sëñ Modou. Waaw. Waa Xelkom rek.
Macha Allah.
Waaw.
Tarkalla.
Ànd koog Serigne Saliou Mbacké.
Ak sa.
Xidmatu Salihin.
Est-ce que.
Waaw waaw. Muy borom baax di borom léppay baax.
Dëgg la.
Di borom xalima gi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal dal bi bu déwénee. Yàlla na nu ko Serigne Saliou gën a yokkal. Waaw, ndax soxna yeeg góor yàlla yeeg.
Macha Allah.
Kenn ku nekk indi nga fi teraanga.
Ndeysaan, dëgg la.
Xam nga dalub Serigne Saliou moom.
Dëgg la.
Liggéey nag yàlla nuy jox te doonu laat.
Dëgg la.
Doonu laat
Bañu la.
Ko xaaj li ko am ci yërmande. Looloo nu dal.
Alhamdulillah Baay Sall kenn bañ bur Yàlla seede na leen yaaram bi kenn bañu la. Sant naa Serigne Saliou, jërëjëf. Bari la ak mbuureen ak a fent ci neen te xul ma jóg di ko wax yow yaaram bi kenn bañu la. Fent ci neen jóg di ko wax bari la waa ak mbuureen ak a fent ci neen taxul ma jóg di ko wax yow yaaram bi kenn bañu la. Wax leen jërëjëf Serigne Saliou, Baay Saliou. Yéen gaa yi diine danaa leen wax ki buur sama baat, Baay Sall buur sama bët, yow yaaram bi kenn bañu la. Wax leen jërëjëf Baay Saliou, jërëjëf Baay Saliou.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi siyaare mbooloo mi di leen ñaanal jàmm.
Ba ma ko mayee ma jël.
Di sàkku ñaan Cheikh Saliou Mbacké defal ñu ay xéwal bépp yéene boo xam ne am nañ ko ci yéene liggéey Serigne Touba, ñu def ko ni ko bëggee.
Bëgg lu ne man mi ci bëgg naa la.
Lépp loo xam ne
Ah non, yow kilifa nga, yow yaa leen fi bàyyi rek.
Waaye lépp loo xam ne buñ ko xamoon ci Yàlla ci Yàlla musal, may nu ngërëm, may nu gërëm, seexal nu
Non, instant yow de, yow yaa yor lépp rek.
Di kontaan bu baax a baax ci mbooloo mi ñu gis. Wax dëgg Yàlla gis nañ lu kawe suñu njort, ndax liggéey bi jamono ji ñu koy jox ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi dañuy wax ne da ngeen fi am lu mu bon bon 8 fan. Yàlla def mbooloo mi ñëw ñu kéemaane. Ba tey jii mooy ñetteelu fan, ñu wax ne li ëpp jeex na, daanaka li ci des mooy ab fan. Kon sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, comme ni ko suñu sang boo waxoon di Serigne Saliou ne li mu yor da koy maye rek, di ko ñaan ay xéewal yu bëree bëri bu baax, bépp mbir moo xam ne Serigne bi yitte woon na ko, buñ ko yëgee def ci loo xam ne dina kawe njortam, ndax ñun matériel Serigne bi rek lañ. Ku gis ni mbooloo mi doxee jamono ji war ngaa xam ne Serigne Saliou Mbacké maam moom mañ ci jamono ay Serigne Saliou yu bëri, ndax mag mu baax daa waxoon ne nitu Yàlla kat bu fi nekkee ba jóge fi lam mënoon day gën a yokk, ndax bu fi nekkee du am sañ-sañu dox ci baatin, waaye bu fi jógee ña nga xam ne ay matériel am noonu ku ci nekk da koy respect, da koy day mel ni moom foofa. Boo xoolee mbooloo bi li ñu ñëwee war ngaa xam ne ku ci nekk fa nga nekk am Serigne Saliou nga fa.
Waaw boo yow la bokkoon
Kon nag ñu ñaan Yàlla fayal ñu Serigne Saliou Mbacké.
Dolli ko ay ngërëm, lépp loo xam ne jëmbatoon na ko ci ñun, suñu borom def ko, defal ko ko yéene jëm ci amoon. Barke Serigne Saliou, suñu xol sedd na lool, wax dëgg Yàlla. Mbooloo mi seen taxawaay bi rafet na. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu doon ak yokkute goo xamante ni saahiran wa baatina. Képp koo xamante ni andi woon nga fi ay yitte, suñu borom saafara yitte yooya. Ku fi andi woon ay soxla, suñu borom.
Yaa moom ruuy kenn du ko jox, yow Yàlla moo la ko jox, yaa rabbi kenn bañu la. Kenn bañu la, yow Yàlla moo la ko jox, yaa rabbi kenn bañu la. Kenn bañu la, yow Yàlla moo la ko jox, yaa rabbi kenn bañu la.
Ñoo ngi leen nuyu di la ziar bu baax, di wax ni ba yaa ngi ci jàmm, yaa ngi en direct fii Dieng Saala TV. Nga ñëwoon fii Xelcom tey, nan nga dundal liggéey bi ak mbégte mi nga xam ne am ngeen ko tey ji ci Xelcom?
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, santaat bu baax a baax a baax. Mu mel ni rek alhamdulilah, dañuy santaat. Tàmbale nañ ko ci bismillah, yeggale ko ci alhamdulilah. Mel ni mbégum Serigne Saliou mi rek la ñuy wanal ni mu gën a yaatoo. Boo gisee mbokku taalibe yi nii, fu ne oto jóge fa, nga wan ni chaque at rek Serigne Saliou day gën a am ndam, xol yi di ko gën a joxaat seen bopp, ndaw ñi di ko gën a joxaat seen bopp, te lépp di taw feexe nag. Boo fi ñëwee yokk, déwén loo fi indi nga indi lu ko raw. Xel comme ku ñëwoon di nga ñëwaat, kuñ ko nekk di nga ñëwaat. Kon dañuy ñaan suñu borom sàmm ñu rek, aar ñu barkeb Serigne Saliou, lépp luñ fi fas mu nangu ko, saafara ñu tawati xol yi zaahiran wa baatinan, nangu ñu lépp, raxas ñu lépp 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 luy gàkk-gàkk, te dimbali ñu ci barke Asna Xadim. Chaque at rek ñuy ñëw ci barke Cheikhul Khadim. Kontaan nañ loolu nag, Mame Saliou protégé.
Ok.
Déwén incha Allah.
Jaajëf.